Jébalu nañ si yow Mbàkke, doy nga ñu doy leero, doy nga ñu doy leero Mbàkke, doy nga ñu doy leero.
Sëriñ bi yow laa gis Mbàkke, wax ma kenn ku dul yow mi ma yar di ma fegal seytaane jàmm ak gën.
Jébalu nañ si yow Mbàkke.
Ci tournée bi nga xam ne ñu ngi koy amal fii ci tundu Sine, ànd koog Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Aliou. Ñu ngi ci dëkk bu ñu naan Ndokk. Bi ñu agsee itam fekk nañu fi ni ñu ko waxee ci fi ñu jaar fépp taalibe yi ñu teeru Serigne bi ak délégation bi mu àndal. Kon ni ñuy def mooy incha allah jox kàddu gi ki nga xam ne moo di Serigne Ndongo Ndiaye miy wax ci turu bokk yi nga xam ne ñoom la Serigne bi fekk si fii incha allah. Su ko defee kon ñu àndandoo teewlu ko Serigne Ndongo.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Ñu ngi nuyu nepp, ñu ngi nuyu maanaam ñi nga xamante ne ñoo jógee Touba ànd ak sëñ bi. Ñu ngi jaajëfal waa dëkk bi yëpp ak teewaay bi ñu teew ci ñëwu sëñ bi fii ci Toucar ak li ko wër. Bon, soo déggee nag sëñ bi tey, soo xoolee maanaam fi mu jaar ni mu teele tey def ñoo bett, parce que daa am benn magal boo xamante ne dafa am tey mu war a dem fekki foofu ci kii bi waxtaan bi. Moo tax tey affaire bi du mu doon demee demewul noonu tey. Waaw, de ce fait soo xoolee ni mu ñëwee def ñoo bett sax ñun ñii, parce que soo xoolee xiiwal bi njoobeen yeeg saare yi ñu ngi ànd ak ñoom, xiiwal yi ñu ngi xaw a yeex sax. Bon, sëñ bi ñoom ñu ngi lay jaajëfal bu baax, ñu ngi lay ñaanal fi nga yàgg fi loolu te wer. Parce que nag constat bi ñu def ci dëkk bi moo maanaam mooy bi nga fiy jaar ba léegi suñu nawet bi day baax, xeewal yi ñu ngi fi. Statistiquement nag soo xoolee xeewal yi sax, soo xoolee maanaam ci dëkkuwaay yi, mun nga wax ne avancement amul, mais avancement am na fi, parce que wër baa ngi fi, nit ñaa ngi jàng, ñu ngi jàll, ñu ngi béy di am, ñu ngi ñi nga xamante ne ñu ngi jegaani, ñu ngi am lu ñuy teral seen waajur ak seeni waa kër.
Jébbal kàddu gi kon Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Aliou incha allah mu waxtaan ak bokki taalibe yi.
Dellu di sant sunu borom tabaraka wa taala waxtu wuñ toll ak jéego yi ñu mën a seqi ak fuñ fi mën a jëm ak fuñ fi mën a toll. Di julli ci yonent bi salawaatu rabbi alayhi, di sant Serigne Touba bu baax, muy suñu yaakaar tey ak ëllëg, moom mi ñu dugal ci lislaam. Di ñaan Sëñ Muntaxa Mbàkke suñu borom yàggal ko fi lool ba naa lim naa dal Cheikhul Xadim mu àggale ko te naan ko ak moom. Di sant bu baax waa Ndoq, di leen gërëm ci teewaay bi, taxawaay bi, ci Pastef bi, ci teral gi, wax dëgg yàlla tatagal gi, ñoo ngi ciy sant bu baax. Ni ko waa Siin gépp defee, ginnaaw buñ jógee Tukaar fanaane fa jàng démb, waxtu wi démb ci kanam tuuti lañ fa àgg. Tabarakallahu foofa jumaa ja gis nga ko jan fa def ak kër ga ak daara ja, ñu ngi koy dundal bu baax a baax a baax. Noo baaxoo nag buñ ko defee ba ci suba sa nag ñu wër dëkk yi saafoonteeg ñoom. Ñu ngi jógee fi ñu toll nii Joyin, dem nañ yóbbu nañ ñu sax ba ca marché ba ñaan fa, alhamdulilahi rabbil alamin. Jaar nañ pour doog Joyin ak yeneen béréb ñëw fii. Fii nag day foo xam ne tey jii day bis bu xat ci ñun, ndax dañoo war a dellu Touba incha allah, ndax màggalu sunu maam sëñ Abdou Lahad. Waaye fii de dañ fee mënta ñàkk a jaar, comme ni nga ko waxee, sa waajur la woon ak sunu waajur muy sëñ Aliou Mbacké, daan fi ñëw, waaw, amoon fii benn benn taalibe. Loolee nag ñu dem di leen nemmiku di ko yàq li mat na 20 at boobu boo du ñu ànd ak waa Touba. Ñu baree bari ci ñi daan àndal seeni doom ñoo fi nekk wala seeni ndaw ñoo ñëw léegi. Waaw, kon nga xam ne kon yàgg na. Te di leen sant ci yéen waa Siin gépp, seen yar, seen teggin, seen nangoo liggéey, seen gu wér, rawatina seen wëllëre wi ngeen di sàmmonte ak képp ku ngeen seqal lu baax. Waaw, alhamdulilah. Kon sa waajur itam ñu xam ko ci mbaax, ci am passeef, waaw, ci nangoo jaamu yàlla, ci liggéey Serigne Touba. Loolu xam nañ ko ci bu baax a baax a baax, ba tax na wëllëre woowu ñoo ngi koy feddali ci yéen, ci njaboot gi, ci moom. Waaw, yal na ko fi yàlla gën a yàggal, ndax noo ak sunu waajur la woon. Kon noo ngi koy sant bu baax a baax, maag waa Touba yi ma àndal. Te gis nga ko ñu lemu bu baax, yor oto yu bari, ñu ñëw ànd ngir yàlla ak dox tànki wëllëre yooyu. Ñoom itam maa ngi wax ci seen tur, ñoo ngi leen xamal ne ñu ngi leen di sant di leen gërëm ci teeru bi, Ak tatagal bi bu baax a baax a baax ak teraanga ji ngeen leen woon waxtu wu ne. Fu ñu fi dem rek teraanga ji day doy sëkk, wax dëgg Yàlla. Kon fàttewu leen loolu, am ngeen wëllëre, wax dëgg Yàlla. Te lii ñu bari mën nañoo roy ci yéen, ci jëf yu sell yi ngeen di jëf. Alhamdulilahi rabbil alamin, ci seen diggante ak seen diggante ak mboolem jullit yi ak seen diggante ak mboolem seen i dëkkandoo ci doxin wu rafet. Kon ñu leen di fàttali rek waxi Serigne Touba ak i ndigalam la Yàlla bëgg, yonent bi bëgg, loola lay digle, mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Waaw, nekk ci jàmm, loolu la digle, liggéey ak jaamu Yàlla. Waaw, di dunde saw ñaq te di lekk lu xalaal tey moytu lu xaram. Waaw, te loolu lu naqaree sàmmonte la ci jamono ji, waaye nag mel na ne yéen a nga ca loola ba mënees na leen caa roy. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ngeen gën cee wéy bu baax a baax a baax rek ci wàllu googu. Kon ñu ngi ñaan njaboot gi barkeel, di leen xamal ne seen sa rakk ji di xaritu sama doom Xadi, noo ngi koy sant bu baax ci pasteefam ak wëllëreem, ci liggéeyam ak taxawaayam bu rafet. Nit ku baax a baax a baax la. Yàlla na ko Yàlla gën a dolli wér, saafara jàngoroom yi mu am yëpp. Waaw, kon noo ngi ñaan njaboot gi suñu borom barkeel ko. Nawet bii ñëw itam, yàlla na Yàlla def mu nekk nawet bu teel te sedd te bari ndox lool te sedd guy yi, te lu ci feeñ rek ngeen ñu muurloo ko ci darajay Xaadimu Mustafaa. Ñu ngi sant ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ak dëkk yi nga xam ne àgguñu fa te ñuy di woo ci subaak léegi bëgg ñu jaar fa, waaye ñu jéggal ñu rek ndax xam naa xat-xat yi rek mooy màggalu tey gii te noonu faa dem, loolu rek moo tax. Waaye danañ bu weesoo danañ seet fi ñu demul woon, ñu seet bis waxtu wu yaatu, ndax waa Gajak loolu la ñu ñaan, ndax kër ga dañ koy defar te àggagul, dañ koy defaraat. Ñu ñaan, ñëwoon nañ ba Touba, ñu ñaan ñu loolu, ñu jagleel leen boo xam ne genn wàll gi nga xam ne demuñu fa lépp, bu boobaa ñu mën faa dem incha allah. Loolu moo tax ñu dem fee bàyyi fi ci des. Waaw, waaye dañ fi daan nekk ba guddi, 1 heure ci guddi ñu door a ñibbi Touba. Duñ dajale sax, waaye at mu ne ñañ demul, ñañ daawul dem, at mu ne dañuy ñaan ñu jaar fa. Loolu mooy moo koy xatal. Kon alhamdulilah, loolu yàlla na yàgg, yàlla na yàgg lool, te Yàlla saxal nu ci jaamu suñu borom tabaraka wa taala, Yàlla saxal nu ci ñuy liggéeyal Serigne Touba. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñi ngi ànd ak sëñ Ibra Mbacke moom sëñ Aliou, mooy chef de village su Daaru Nahim, moo toog nii ak njabootu Touba gi ñu àndal yëpp. Kon ngeen xàmmee ko, ràññee ko bu baax, moo nekk nii sama kanam. Kon ñu ngi leen di sant. Mohamed Mbacke ngi nii toog, sama doom, ak sëñ Cheikh, waaw, Alaaji Cheikh, sëñ Jaga Njaay ngi nii bokk ci mag ñi, ak ñoom Cheikh Dieng ak ñoom ñëpp daal ñu ngi nii toog. Waaw, incha allah. Xam naa ne li ñu waroon def mooy lu jiitu woon sax ñu wax leen délégation bi, kenn ku ne ñu jaar seen tur, waaye buñ jaaree ci turu Njaga mii rek mel na ne jaar nañ ci turu ñëpp, ndax lépp ñëpp benn lañu. At mu ne ñooy ànd di ñëw, duñu tàyyi, duñu bàyyi, te ñu am wëllëre lañ ñoom itam. Te di leen sant ñoom it ci seen taxawaay. Gis nañ ni ngeen taxawee, waxtu wu ne ñu ngi leen ciy naw, di leen ci ñaax. Waaw, ndax ñoom it ci lañ nekk, muy daayira Majmahun Nurayni bi ma àndal ak daayira bi nga xam ne ay gone lañ dëkk Tindodi, mooy ñi ngay sol lu bula Tindodi lañ dëkk ñoom itam. Ñoom itam daayira Muhaajiroon wal Ansaar moom lañ tudd, ñooy ànd ak man ay ndaw. Ñoom itam ngeen ñaanal leen bu baax, Yàlla gën leen a sàmm. Ñoo nekk nii ñoom itam waxtu wu ne lu ma bëgg guddeeg bëccëg ña nga ca, comme nii moom waa Majmahun Nurayni taxawee. Kon alhamdulilah rabbil alamin, maa ngi ñaanal sa baay sunu borom gën ko fee yàggal lool, waaw, yàggal ko fi lool, waaw, te wéral ko, wéral njaboot gépp. Kon loolu moo doon kàddu yi ñu ci bëggoon a sànni. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñëw jot li si sam njaal suñu kilifa gi nga xamante ni dafay bàyyi ko bu yàggut, muy le 18 novembre 2022, te nga yéex koo yëg lool. Loolu it nag suñu njuumte la ñun ñi ko desal, ñu ngi la koy jéggul bu baax Mbàkke. Waaye itam nag di rafetlu lool nag ni nga xamante ne noonu nga doxale bi nga ko yëgee, def ci yitte ba nga xamante ne ñëw nga ba ci pàkk bi, mottali si tànki kóllëre yi nga xamante ne seqoon nga ko ak moom, waaye seqoon nga ko ak waajuram yi nga xamante ne moom nga am lanteeloon kóllëre, muy Serigne Moussa Thioub di borom pàkk bi. Ñuy amaat mbégte lool nag, ndax fii kat pencum Serigne Modou Awa Balla la, waaye pencum Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti la.
Bi nga xamante ne sunu borom dogal na ngay ñëw fii ci Siin, bi nga dikkee ba ci gox bi nga laajte kan moo fi jëwriñu Serigne Touba, ñu joxañ la Serigne Moussa Thioub, nga ñëw jàppante moom, téye ko fonk muy lu am solo. Loola it la mu ñu ci nettali woon ne noonu nga ko liñ ci jublu mooy fonk gi nga fonk Serigne Touba moo ko waral. Ba foo dem rek bunt ba fa nekk doon buntu Serigne Touba foofa ngay fas yéenee jaar. Loolu moo waraloon sa diggante ak moom. Kon Mbàkke, ñu ngi feddaliwaat kóllëre googu ñu nit suñu diggante ak yow. Di ñaan sama borom yàggal la fi, di ñaan itam nga yàgg ñëw fii, yàgg ñu fay fekk. Incha allahu taala fa nga xamante ne fa la la féete woon muy Serigne Moussa Thioub, ginnaaw bi mu fi bàyyi ko doomam ju tedd ja Serigne Moussa Thioub wu féete la fa, incha allahu taala fas nañ la fa yéene féete ñun ak njaboot gi gépp. Donte nag lottu nañu ci, waaye Mbàkke ñuy ñaan rek nga dimbali ñu ci ban man ko nañu ko mane woon ñoom. Di am mbégte lool nag, waaye itam nag di jël kóllëre googu di la ko dénk, ndax kat xeeb nañu ci suñu bopp, waaye nag boo ñu ko téyelee rek xam nañ ne dina sori. Ndax kat sa maam Cheikhul Khadim ba nekk ci njaareem am mbokkum taalibe mu mu yónni ci menn magum taalibe, kooka dem fasante kooka kóllëre, mu dellu si mu ne ko demal nga fecc ko. Bi mu demaatee ne ko ah sëñ bi kat dane naa ñëw fecc si kóllëre gi, mu daal di ne ko waaw kon fecc nañu ko. Bi mu ko feccee ba noppi daal di delluwaat ci sëriñ bi, sëriñ bi laaj ko ndax fecc nga ko, mu ne ko waaw, mu ne ko demal nag boo demee ngeen fasante kóllëre te moom mu téyel la ko. Mu delluwaat ci mbokk ma daal di fasante waat ak moom kóllëre, ne ko nag sëriñ bi nee na nga téyel ma ko, kooku nangul ko ko ne ko téyel naa la ko. Mu dellu si ci sëñ bi wax ko ko, sëñ bi ne ko waaw bu dee téyel na la ko nag kóllëre gi dina wéy. Kon Mbàkke loolu la ñuy wax suñu digg ak yow, na nga ñu téyel kóllëre gi, xam nañ ne boo ko téyee dina wéy. Waaw, ñu ngi lay présenté itam nag kilifa yi nga xamante ne moom nga fi fekk, muy Baye Ibrahima Thioub mii nga xamante ne mooy kilifa famille bi tey, ndax moom la fi Sëriñ Massamba bàyyi mu dese njaboot gi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yu wéral ko, kàttanal ko moom itam. Di la présenté itam sunu waajur wi la nuyu léegi, di sunu baay Serigne Modou Sow al oustaz, di doomi sunu maam Yoro Sow nga xamante ne moom nga xamandoo woon ak Serigne Moussa ñu daan ànd. Waaw, noonu it ba tey ci lañ nekk rek. Waaw, di la présenté itam Serigne Massamba Gueye mii toog nga xamante ne Serigne Massamba lañ ko tuddee, mooy taawu Baye Ibrahima mii nga xamante ne mooy taawam bu góor. Am na ay mag waaye ay soxna lañu. Waaye di la présenté mboolem njaboot gi gépp rek ci kër gi ak ci biti, ndax nag fii ñëpp njaboot lañ, ndax ku fi nekk ci biir kër gi itam ci njaboot gi nga bokk, ndax ay bokki taalibe lañ yoo xamante ne Serigne Massamba moo nekkoon ci seen kanam. Kon nag ñu fas yéene rek mooy ànd ak ñoom lépp lu ñu nekk ñu nekk ci ak ñoom, lu ñu jàpp ñu jàpp ñoom. Di la dénkaat bu baax itam nag njaboot gi Mbàkke gën ñu cee jàppale bu baax. Waaye di la yóbbante nuyoo sa mbokk ma, sa soppe, sa xarit Serigne Modou Kara Ibnu Cheikh Kosso Mbàkke Assouna Ibnu Cheikh Mouhamadou Balla moom Serigne Ibrahima Fall borom Daaru Muxti, xamante yéen a bokk lépp. Saa boo ñëwee fii ba dem bu ko yëgee da ciy am mbégte lool, ni ngay dikkee it da ciy am mbégte lool, saa bu ko yëgee da ciy am mbégte. Kon ñu ngi lay jot loolu bu baax Mbàkke, di nuyu bu baax it bokki taalibe yi nga àndal yëpp, délégation bi ñoom ñëpp rek, di tale ci kaw ba ci suuf rek, bàyyiwuñu kenn, ñu ngi ziyaare ñëpp, di am mbégte lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ñu ñëw tey ci tànki njaale sa waajur bu tedd sëñ Moussa Thioub, sëñ Massamba Thioub, doomu sëñ Moussa Thioub. Ñu fi daan fekk ànd ak sëñ Yoro, ñu nekkoon benn kenn musu leen a xam ne ñu jafe woon fu ñu dem ñu ànd bokk diine ji, di bokk jàkka ji, di bokk di waxtaan. Daanaka tëdd rek moo leen di tàggale. Loolu ci suñ kanam kanamu sëñ Ibrahima nga xam ne moo yor lépp. Doonoon ku baax lool. Bu ma ñëwee, bi ma njëkkee ñëw ci néeg sëñ Modou Kara fii la ma dalal, muy sama mbokk sëñ Modou di sama xarit. Ñu voyagé ndoo bis voyage bu xaw a métti jóge Italie, waaye dañoo dem ba booba capitale ba Rome la woon. Ñu ñëw ba aéroport vol ba xaw am jafe-jafe, ñu delluwaat ci dëkk ba, dellu si waat, def nañ ko ay yoon te la ñu gën a xamante ne te it baayam di sama xeetu maanaam sëñ Modou Awa Balla di xeetu sama waajur bu jigéen. Loolu it gën noo boole. Sëñ Maam Thierno bokk na ci sama kilifa yi nga xam ne bokk na ci ñi ma gën a fonk moom sëñ Muntaxa. Kon alhamdulilah rabbil aalamiin, ma ci sant Yàlla bu baax a baax.
Ci loolu nag at mu ne buñ ñëwee Tukaar ci sama kër gi nga xam ne ak jumaa ji ma ko bàyyi, dañ fi def at mu ne ay jàng. Bu noppee dañ fay fanaane jàng ba bët set, bàcc jóoba ko def. Bii it noonu lañ ko defee, nañ ko baaxoo def. Bu noppee nag wër bokki dëkk yëpp, ñu wër ñu ne ci Siin lu ci bari, di leen nemmiku, saafoonteeg ñoom, ndax kóllëre gi yàgg na, ndax mat na 20 at. At mu ne ma ànd ak mbooloo mu bare bari ñu jóge Tuuba. Waaw, am na ci sax ñoo xam ne seeni dooma leen di ñëwal léegi. Waaw, kon loolu lu yàgg la, muy wëllëre wu yàgg ñu koy dundal. Tey buñ masaan ñëw itam sama moom daan teeru, buñ fi jógee sëñ Moussa dañu teeru fii. Daaw rek bi ñëwee moo ñu gàttandu ci buntu kër. Ñu ñaan kon Yàlla xare ko àjjana, yóbbu ko ci àjjana fi daw si. Waaw, Cheikh Ahmadou Bamba teeru ko. Waaw, Yàlla sëñ Maam Cerno teeru ko. Kon alhamdulilah, ñu ngi leen di sant bu baax. Te biñ ñëwee gis nañ ne tànk yooyu ñu ne woon ca lañ ne woon wéeru ca mooy bëgg Sëriñ Tuubaa, fonk liggéey, fonk jaamu Yàlla, ñeme njaboot gi lool lool lool, fonk leen, nekk benn. Gis nañ ne tànk yooyu ci nga nekk. Loolu nag suñu xol sedd na ci bu baax a baax. Waaw, incha allah saa yu ma fi jógee it ci bari damay woo sëñ Modou Kara waxtaan ci incha allah, ndax ñun ñëpp ay bokki taalibe lañ rek. Sëriñ Tuubaa mooy sëriñ bi. Waaw, mooy sëriñ bi. Dañuy wër nag ay jëwriñ rek la mën a doon. Waaw, di soññee li ñuy soññee rek mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Jamono naqari na, ñu fexe ba mucc ci ay bi jamono. Na nga cey mucc nag mooy di liggéey, di jaamu Yàlla, di lekk lu lew, di moytu lu xaraam, bu la tooñ, bu la tooñ nga jégal. Waaw, ñu toppandoo Seexul Xadiim. Waaw, alhamdulilah, kon nag kóllëre googu itam nangu nañ la ko, te it maa ngi koy feddali bu baax a baax a baax ngir li weesu, ndax kóllëre ginnaaw lay féete. Alhamdulilah, kon nag maa ngi nuyoo soxna yi itam borom jotaay yi ñëpp nekk te nekkoon fi, la leen waroon ci liggéey bi lépp ñu def ko nam waree ba nëgë ni gàcce ngalaama. Te ñoom itam ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan Yàlla barkeel njaboot gi, teg loxo ci njaboot gi. Waaw, kon alhamdulilah, foofu la ñu yemale kàddu yi rek ngir Yàlla ñu leen feddali kóllëre gi. Kon yal na Yàlla def.
Wallaahi wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baal àq, di ñaan Yàlla boole nu jéggal, di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér, ak mboolem njabootu Xaadim Rasul yëpp, ak mboolem kilifa diine yëpp, ak mboolem jullit yëpp ak taalibe yëpp. Mbokk yi nga xam ni yéen a ngi ñuy topp ci suba ba léegi ci tournée bu am solo bi nga xam ni moom la Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Alioune di amal fi nga xam ni moom moo di ci diwaanu Siin. Mu mel ni ngeen ko xamee nag, li ko sabab mooy démb la woon màggalu Tukaar, at mu ne ni ko sëriñ bi baaxoo di defee. Ginnaaw bi mu ñëwee ànd ak bokki taalibe yi nu amal màggal gi, fanaane ko ci njàngum xasida ba bët set. Sëriñ bi itam xëy war a amal ab tournée bopp nemmeeku mboolem taalibe yi nga xam ni ñu ngi nekkee ci tund wi nga xam ni moom moo di Tukaar Siin ak li ko wër.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di nuyu ci turu Sëñ Seex Aliou Mbacké, te di leen di ziyaare, di leen nuyu ñeen ñëpp ci turu Sëñ Seex Aliou Mbacké ak délégation bi nga xamante ne moom la àndal. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaare, di leen di jox seen wàccuwaay, te di leen di mosuwoo ci déplacement bi. Mbacké, comme niñ ko daan defee rek, xëy na man mii nag nga xamante ne man lañ jiitale ci kii bi, ci waxtaan bi, dëgg neex Yàlla, maa ngi tuub te di jéglu. Xëj na damaa doon ndaw joo xamante ne xëj na lii mérité wu ma ko, waaye itam ma nekk ci suma kanamu kilifa boo xamante ne dëgg neex Yàlla Mbàkke, sañu ma mu jox ma ndigal ci sa kanam, man itam ma am lu ma ciy gantu, waaye lu ci lépp lu ci dëng rek maa ngi koy tuub te di ko jéglu. Mbàkke, ñoo ngi lay ñaanal wer ak foo mën di toll, ñoo ngi lay ñaanal wer ak gudd fan, di ko ñaanal ñi nga àndal ñëpp. Mbàkke, ñoo ngi sa ginnaaw di la talal ay loxo rek, di la topp ak fooy mën di toll rek.
Mbàkke, ñoo ngi sa ginnaaw. Jërëjëf Mbàkke, ngeen baal ma àq.
Jeexale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Yéen mbokki jullit yi, ànd ak Sëñ Cheikh Mbacké, démb ba tey ngeen di tourné biir Siin. Yal na leen Yàlla fay seen tànk ak seen yiw. Li ma ci bëgg a dolli nag mooy Sëñ Aliou, gàcci ngaalaama. Yow deful Sëñ Cheikh. Gis nga fi sa maam ba mu ñëwee Tuka bi sa maam doon jaar ba tey sa baay nekk fii di fa jaar, yow nga nekk fii di fa jaar, bàyyiloo ci dara. Yow Sëñ Cheikh, sa tànka bi wax naa, xam naa ne ni nga yaatoo Siin ak ni nga jàppee mbiri jullit ñu yaatoo fi Siin, yal na ci Yàlla dimbale. Lii rek nga bëggoon Mbacké, foo jaar Siin mu yaatu. Bon Mbacké, ñi ànd ak yow ak ñi fa des Touba Mbacké ak Sëñ Mourtala Mbacké, yal na leen Yàlla fay, yàggal leen ci suñu kanam. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Waaw, loolu rek laa bëggoon sama kaddu.
Yéen mbooloo mi, yéen mbokku jullit yi, ñoo ngi leen jëkk a masu, ñoo ngi leen jëkk a masu ci coono bi ak teewaay bi ngeen teel a teew tey. Ñu kontaan ci lool, ndax léeg-léeg ñu nekkoon fi di leen xaar ba mu xaw a guddi sax ba waxtaan du fi xëy, waaye tey kontaan nañu lool ci teewaay bi. Li ma ci teg mooy ñëw ab tey bi moom Sëñ Cheikh kontaan nañ ci, dinañ la mën a ñaanal bu baax, ndax ñaan rek moo fi ne. Ñu ngi lay ñaanal wer ak sutura ak wer ak werle. Jërëjëf, nga yàgg suñu kanam.
Fii ci diwaanu Sine, kon ñaanandoo ko déglu Baye Waly Diouf.
Bisimilah rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, maa ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant ak délégation bu Sëñ Cheikh àndal, li jële ci góor yeeg jigéen yi, mag yeeg gune yi ak taaw yi, yéen yëpp maa ngi leen di nuyu di leen sant. Bu loolu passé, Sëñ Cheikh Aliou, man de kontaan naa tey. Bi ma kontaanee, sant naa Yàlla, sant yonante bi, ndax jeetaay bii dañ la ko sakul te yàqoo ci dara, dañ koo mot. Sëñ Cheikh Aliou, fi ñu jaar yëpp, bu ma ko waxee fii tey nga fanaan ci jàmm ak yiw. Waaye Sëñ Cheikh Aliou, kenn gënu laa gore, kenn gënu laa bokk sa mbokk, kenn gënu laa bokk say taalibe, te it nangu nga say taalibe, xeeboo sa benn taalibe Mbakke, te loolu la ñu bokk. Kon nag maa ngi leen ñaanal Sëñ Cheikh Aliou, yal na nga gudd fan. Bu ma sañoon nag yéen gune yëpp ngeen ne ko yal na nga gudd fan, yal na nga gudd fan. Sëñ Cheikh, wax leen ko. Sëñ Cheikh, sant naa la bu baax, gërëm naa la bu baax, am naa kontaan ci yow bu baax, te Yàlla dong tax. Li ko tax, sa papa bi mu duggee ci wérda bi ñëpp dañoo kontaan, waaye yàqoo ci dara, dañ koo mot. Sëñ Aliou ba mu ñëwee fii daa mel ni lampa la fi indi woon, lampa boobu fayul ba tey, ba nga ñëwee it dañ koo yokkataal. Kon nag Mbacké, kontaan naa ci yow, sant naa ci yow, sant naa ci taalibe yëpp. Li ma ñaax kay mooy gune yi ngeen yokk a góorgóorlu. Motal nañu de, ku motal nag defoo dara, da nga war a sant Yàlla rek. Ndax Sëñ Cheikh, lii ñu def fi tey defuma fi dara, xanaa wax képp, jaar leen fii, jaar leen fii, bañ nga ko sax ba nga ñëwee fekkoo ma ci kër yi. Kon gune yi lay ñaanal Yàlla def leen mag, ubbi seen wërsëg, dàqal leen saytaani, musal leen ci bala, defal leen fan yu gudd bu ànd ak wér ak wér. Yal na leen ko Yàlla defal. La passé Sëñ Ibra ak Sëñ Mohamed, gune yaa ngoog, Yéen a ngi seen kanam. Na ngeen góorgóorlu. Seen baay de yàqu fi dara. Mot leen na yëpp. Boo seetee joyin ngale ngay seen siñ si yéen xëy tey. Waaye lang fay béy de waar boobu dara booy ci to day kanam lay jëm. Pour toog noonu ak fi ma mën da wax yëpp bo ndok sax. Kon nag siñ si comme dafa xaw a guddi, maa ngi lay ñaanal fan yu gudd to mu ànd ak wér, Mbàkke.
Baye Waly, noo ngi lay ziara yaak njaboot gi yëpp ci turu daayira Majmahun Nurayni nekk Touba yëpp. Te ñu ëpp ci mbooloo mi ànd ak Serigne Cheikh, mooy mbooloo bi nga gis ñu ànd ak Serigne bi. Xam ngeen ni Serigne bi mi nga ànd ak rakkam sëñ Ibrahima Mbacke, ànd ak doomam sëñ Mohamed Mbacke ak sëñ Alhaji Mbacke. Waaye xam ngeen ni ci biir délégation bi ñu ngi ànd ak soxna Dior Diop ak soxna Kumba Dieng ak mboolem soxna yi nga nekk yi nga xam ne ñoo bokk Majmahun Nurayni. Li waral ñuy sëñ bi di def ni nag waxtu wu nekk dafay feddale rek tànki mag ña ak couleur gi seen bu waay juróom seqoon ak yéen te mu doon ko doxal mu sëñ Aliou Mbacke mu rafetoon dem ba naga ni sëriñ Cheikh di mottali loolu.
Di sant Xaadimu Rasuul mi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg, te moo ñu dugal ci lislaam, liggéey liggéeyam bu rëy ba, liggéey ko suñu borom jaare ko ci Muhammadu Rasulullahi salawaatu rabbi alayhi. Di bég lool tey di ñëw fii ci ëtt bi, di ëtt bu ñu miin, di ëtt suñu mbokk, di ëttu ñu seq Sëriñ Tuuba borom, di ëttu koo xam ne waajuram xaritu maanaam taalibe bokk na ci taalibe yi fi Sëriñ Aliou jëkk am ci gox bi, mooy Sëriñ Aliou Wagne. Di lay sant bu baax, di sant njaboot gi. Gis nañ taxawaay bi, gis nañ teraanga bi, gis nañ ni ngeen ñu teeroo, ni ngeen ñu tatagale bu baax a baax a baax. Bàyyi seen yitte yëpp, xaar ñu, gàttandu ñu. Alhamdulilah, maag ñi ma àndal te ñu jóge Touba, waaye itam jóge Tindooji ci daayira boo xam ne Muhaajiruun wal Ansaar ñu leen tuddee, ñu ay gone ci seen loxo set baax lool, ak daayira bu kër gi nga xam ne sëñ Abdoulaye Diaw wax na leen ko, moom nga xam ne Serigne Cheikh Lo moo nekk ca bopp ba. Serigne Cheikh Lo nag amoon na yéene ñëw bu baax a baax. Am na sax benn oto boo xam ne àndoon naa ñun ba ñu génn Touba mu sofe xam nga dañoo mujj ñu leen a bëgg a wutal benn oto, waaye ñu ne yéene ji àgg na. Waaw, kon ñu ko baaxoo def rek at mu ne bu ñu ñëwee Tukaar nga xam ne mooy fa la daara ji ne ak jumaa ji ma fa def ak daara ja kër gi, bu ñu fa jàngee ba bët set ñu wër di nemmiku mbokk yi, saafonteeg ñoom mbokki taalibe yi. Yaakaar naa ne ba ñu ko tàmbalee léegi mu jege 20 at.
Ëpp na ko.
Ëpp na ko.
21 la.
21 la ci li nga wax, te loolu mooy li am. Yoon wu jëkk fi jëkkee jaar bi defe naa ne wuute na ak tey jii, Ndax booba bari na fooy jaar borom tànk yu gàtt yooyu boo moytuwul dem ci fel benn.
Wallaahi.
Bari na fooy jaar dëj yi daanaka rek li ñuy wax toq su bënn loolu daan doon dañuy tëgg di naan njoll moomu.
Wallaahi
Waaw, am na boo xam ne dañuy tase nañoo ak sax ñoo xam ne wax dëgg Yàlla sonnoon nañ lool ca loola.
Wallaahi
Ma ne waaw, lii moom ndeke mën naa am. Loolu laa jëkk a wax sëñ Xaadim Ngom, laaj ko ko.
Wallaahi.
Waaye yaakaar naa ne tey foo jaar wax dëgg Yàlla neex ngeen gis lool.
Sant Yàlla. Alhamdulilah. Sant Yàlla.
Bu fi Sëriñ Tuubaa ñëwoon tey jii de dana fi mën a dox bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Ndax jikko yi soppiku nañu, wax dëgg Yàlla ñëpp a ngi ci lislaam, ñu ci bare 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 di sellal wax dëgg Yàlla seeni jëf, rafetal seeni xol bu baax a baax a baax. Naka jekk nag moom ay jàmbur ngeen, waaye nag jaamuraale la La sunu borom di tere gënul. Waaw, loolu nag alhamdulilah lu ci bare bare yaakaar naa ne dañ na fi. Kon tey bi ñu fi jaaraatee suñu xol sedd na guy. Depuis ay at sax wax dëgg Yàlla jamono soppiku na, soppiku na. Day mel ne lu fi nekkoon dafa am ñu leen ci aw ñeneen. Fii daal boo fi doxee jàmm rekk fi nekk, ñu yeneen ci jàmm, ñu laa biir, ñu wér, fonk seen di dunde seenu ñaq. Waaw, di def lu baax, di ko wax, di ko jëf, di ko yéene. Ñooñu def fi nekk ci fi ñu jaar fépp. Te daanaka lu ëpp ci Siin noonu lañ fiy jaar. Fu ñu dem bu déwén saa day ëpp, dëkk yi ñuy dem day ëpp, dañ ko tàmbali ba léegi. Boo ko doon seet day mel ne day ëpp sax 20 dëkk. Loolu ci Siin boo ko ci génnee yaakaar naa ne li ci des du bari. Kon alhamdulilah rabbil alamin, sant suñu borom tabaraka wa taala bu baax a baax a baax, ndax njaboot gi yaru nañu, am nañ jom lool, nangu nañu liggéey. Fu ñu dem fu ne seen ñàkk caaxaan lañ leen di gën a ràññee. Te loolu lu mat a sant suñu borom la. Boo amee njaboot gu mel noonu da ngaa war a sant. Waaw, kon loolu sant rek a ci war. Yow nag li ñu boole bari na, ndax dangaa am jom, waaw, di dunde saw ñaq, yaakaar suñu borom tabaraka wa taala rek nga yaakaar. Kon nag may ñaan njaboot gi itam ñu roy ci yow, di góorgóorlu, muy rakk muy doom, nga nangu njaboot lool, attan ko lool, ñu roy ci yow ba man laa aw. Léegi rek bi nga génnee moom laa doon wax Cheikh mi ma tudde ak xale yi, rakkam yi ak magam yi, ne leen na ngeen góorgóorlu yéen ñëpp, aw seen baay, aw seen mag yi, ndax fa ñu jaar kat wax dëgg Yàlla yombul. Kon nag da ngeen di góorgóorlu lu jamono naqari naqari. Léegi nag am gone gu baax dafa jafe, ndax yi këfaate dafa bari. Waaw, waaye da ngeen di fexe rek teg leen ci yar rek, ci siraatul mustaqim rek, ni ko Sëriñ Tuubaa bëgg. Waaw, noonu la ko bëgg. Di leen jàngal ni ñuy mën a maslaa doomu aadama yi, jàngal leen ni ñuy liggéeyee, ni ñuy muñee, ni ñuy am jom. Loolu lépp lañ leen koy jàngal. Gone moom des koy jàngal. Suñu borom bi ñu joxee xel la wàccoo ak ñun. Waaw, xel moomu nag boo ko jëfandikoo rek day yomb ci yar bi. Ndax Serigne Touba fu mu wuteeg ñu bari mooy bari bari na dañuy sàkku xam-xam, ñu révolutionné ko. Ndax xam-xamu kese amul njëriñ, waaye da caa boole daa wax ne ku xam-xam indi woon mën ngaa dellu, waaye xam-xam ko yar la mujj di def. Ndax boo xamee te yaroo, xam-xam ba ànd ak reewande, xam-xam nga ànd ak ñàkki teggin, yaa ngi mbaam mu sëf téere yéen yem, wute wuñu. Mbaam mu sëf téere lu téere du ko jariñ dara, loolu rek lay doon. Kon nañ jéem a roy lu baax fu ñu toll, di yéeneente jàmm, di lekk lu xalaal lu lew, tey moytu lu xaram, di jaar ci yoon wi nga xam ne mooy liggéey ak jaamu Yàlla nga xam ne Serigne Touba ci lañu joxoñ. Moom la loolu laa leen di digal yéen ñi nga xam ne sama mbokki taalibe ngeen, ndax ñun ñëpp ay taalibe lañ. Sëriñ bi mooy Serigne Touba. Waaw, ñun ñëpp ay taalibe lañ. Ndax lu ñu bokkee Serigne Touba nee na kenn ku ne la nga baax la laa bokk ak yow. Kon nag ku ci baax rek yaa ñu na bokk ci Serigne Touba. Serigne Touba sa mbokk sa maam la. Kon alhamdulilah ngeen gën a góorgóorlu ci wàllu boobu. Sant nañ la bu baax ci sa yaatal waxtu wu ne, di profité ci jotaay bi di sant Adama Faye bu baax, di sa xarit, di sa mbokk, muy nit ku baax, Alaaji Adama Faye, ku baax a baax a baax la.
Wallaahi. Wallaahi.
Waaw, ak sa mbokk yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di sant jigéen ñi wax dëgg Yàlla ci seen mën a muñ, ci seen pasteef, seen taxawaay, seen yitte. Wax dëgg Yàlla saa yu fi ñëwee teraanga yi day mat sëkk. Gone yi itam gis nañu ñu yaroo, kenn déggul ku wax. Waaw, loolu lu jafe la, nga am njaboot ñu déggal la, nga yar leen yar ba ca war. Loolu day wax dëgg Yàlla da nga Yàlla la ci dimbali, waaye yombul yombul, te kenn ku ne loolu lay ñaan. Kon nag maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di fàttaliku mag ña, di leen ñaanal ñaar Yàlla suuf sedd seen kaw, Yàlla xare leen àjjana, yokk seeni leer ci daraja Xaadimu Mustafa. Kon nag di ñaan njaboot gi suñu borom barkeel ko, barkeel ko, yàggal nu fi ban gën a mën a jaamu suñu borom tabaaraka wa taala, ngir ëllëg ñu am luñ fa mën a fekk ak yóbbal buñ fa mën a fekk. Kon ñu ngi sant ñëpp, di ñaan seen Muntaxa Yàlla yàggal ko fi, gën koo wéral, Ba naal bi mu naalal Sëñ Tuubaa, naal yi mu naalal Sëñ Tuubaa, suñu borom eggale ko ba mu naal teg ci naali boppam te ànd ko ak moom. Ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jébalu nañ si yow Mbàkke, doy nga ñu doy leero, doy nga ñu doy leero Mbàkke, doy nga ñu doy leero.
Sëriñ bi yow laa gis Mbàkke, wax ma kenn ku dul yow mi ma yar di ma fegal seytaane jàmm ak gën.
Jébalu nañ si yow Mbàkke, doy nga ñu doy leero, doy nga ñu doy leero Mbàkke, doy nga ñu doy leero.
Sëriñ bi yow laa gis Mbàkke, wax ma kenn ku dul yow mi ma yar.
Te mokkal ko, te bu ñu feebar, te bu fi kenn jóge di ñibbi te li la fi taxu na ñëw. Loolu Mbàkke ñu ngi la koy dagaan. Internat lay doon, moom la ko bëgg a def. Bëgg nañu nag mu fees dell ak mbooloo, te mbooloo mi ñu fi sàkku it mbooloom Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba dong lañ ko lañ la ciy fàggu. Ndax fii nga xam ne bii mooy jàkk jële nga xam ne moom nga rëddaloon sama baay def nii xeer wii ba ko kosee ba yeggali ko, moom mii moo dem andi jàngalekatu alxuraan, kenn fayut, mooy fay weer wu dee. Ne te waxuma fay de, xam naa ne moom la muy defal jàngalekat bi man mii man mënuma ko. Kon it loolee su demee ba ne damaa bëgg a def fi internat, kon moom Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ñor na. Kon nag Mbàkke Yàlla na ko moom mi ak i rakkam ak i magam ak dëkkandoo yëpp, Yàlla nañu fekk lépp te Yàlla buñ ci nit li kenn dara. Loolu laa lay dagaan.
Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi dellu amaan mbégte di leen nuyu bu baax te di leen ziyaara. Ba tey rek ñu ngi wéy liggéey bi ci fi nga xam ni moom moo di diwaanu Sine ak li ko wër. Agsi nañ kon fi nga xam ni moom moo di Ngonine, fekk fi magum taalibe ni ñu ko doon doxale ci suba ba léegi fi ñu aw fépp, muy Serigne Khadim Ngom. Ku ne xam ko itam ci taxawaayam ci kër gi, waaye itam taxawaayam ci sëriñ bi. Fekk ko fi itam ak njabootam ñu teeru sëriñ bi. Ginnaaw itam bi ñu teeroo sëriñ bi itam amal nañ fi tegu xeeru daara internat, incha allah loolu lépp daan ci dugg ci biir waxtaan wi.
Waxtu wu ci nekk ci biir 20 at yi ba tey lii yëpp am fi ci jaar ci ay loxoom, suñ borom dogal mu mën a ñëw tey fekk jëm yi mel nii, waaye fekk barab yi mel nii. Ndax jamono ji ci ginnaaw tollu woon ci 10 at ak nangam bu fi mësaa ñëw daawul demee nii. Kon sëñ bi na la leer ne say tànk Sëriñ Tuubaa nangu na ko, ndax ñun de yëg nañu ko bu baax. Ba nga fi jaar ak léegi it ak dellu ginnaaw amu fi benn yoon. Saa yoo fi jógee rek yëg nañu barke bi des na fi, waaye yëg nañu ne ñaan gi des na fi, te it dakkaloo ko benn yoon. Li ma wax dem di tukaar loolu laay waxaat. Taalibe bi sëñ Cheikh Aliou la war naa am noo mel ci fulla, ci ngor, ci jom, waaye ci bañ, ndax ci moom lañ ko xam. Waaye gannaaw bu loolu jàll it war nañ la xam ci nangoo jaamu Yàlla tey dunde saw ñaq, ndax lii de moom la sëñ Cheikh Aliou di dund te moom lay digal ñëpp. Wax naa leen démb ne leen ku ñëw sa kër ne leen sëñ Cheikh Aliou nee na doxal di laaj jëmale ci sa poos, jëmale ci poosam, fàqaloo yot sëñ Cheikh Aliou yónniwu ko, sonalul benn taalibeem, demul ci kenn benn taalibeem di ko sas lu mu mënut, mbaa mu ko teg, mbaa mu defa dox di wëndeelu ba defa latte. Déedéet, amul jot gi. Mu ngi digganteem ak boroomam, mu ngi digganteem ak ay ak njabootam, mu ngi digganteem ak sëñ Tuubaa. Ci loolu lañ ko xam ba waxtu wi. Loolu waral it ànd bi dëggu, te ànd bu dëggoo dal di yàgg. La nga xam ne nag sa maam ñaanoon na ko ca Libreville, wax naa la ko dem mu yasharalil munaa la daal Libreville man xaadi li maa xabaan ku li wali la teewoon wali wiya ak ñoom góor Yàlla yi fi jaaroon yëpp. Serigne Touba sa maam ne Yàlla yombalal na ma ko gannaaw bu ma liggéeyee, ba ma ko liggéeyalee fa nga xam ne mooy Libreville ba pare. Waaye loolu ba ma ko defee ba pare nag daf ko jaarale ci seen jëmm yi. Waaye loolu la ñu sàkku ci yow Mbàkke nga wàccal ñu ci fii ba ñu doon ci kenn. Waaw, loolu moom ñu ngi koy sàkku bu baax, ndax xam nañu ne la Sëriñ Touba fàggu ji woon zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahidu. Kon ba muy fàggoo ba pare fàttewul ay sëtam, te kenn gënu laa yegg nag. Ndax bu ñu ne sëñ Cheikh Aliou, ne sëñ Aliou Mbacke, ne sëñ Moudou Moustapha, ki nga xam ne moo wataraay bi dugal jële ko Njaareem ba Touba. Keroog bi nga xam ne Sëriñ Touba wàcc na liggéey ci Njaareem, sa maam la wóolu. Boobu mag ñi ànd nag moom bari nañ, waaye ka ubbi woon ñeenti kees yi day moom meññ sa waajur wu tedd wa mooy Cheikh Moustapha al Karim.
Moo ñëw tiim ko, moo yëkkati xaatimatu munaajaat ba ca dënnam, fekk ko mu taarif ca wasalla lil xaqu min al xaqil mubin li xaadama bana wa ma laysa yabin allamani ma kaana qabla al xalqi man kaana lii bi karamin wa tilqi lam yanu saati jalibu niiran aw jalibul aaridi wal xusran lam yanu dararu naari dunya waxtasani baaxi bi xayri sunya malakani ma lam yabi ani wa xadani baqaawu bil manni karamatil kitaabu man rafani bihi il jinani mustafani ma mamata xad naa nufusa wala siwaay saaqoo tanfisa ila siwa naxwin tiaw mawti naa nufusa kulluha bi fawti lam tan uni muxaddamatul mawti waxad rafatu bil baqaayi sawti mawti lesina kabadoni badalo min mawti nafsi ma naanu jaddalu tursi anil mawti baqaaw laaw abqaani allahu bi barakallahi kafaani al baaxi al mamata sarmada wa bi baqaayi yesur ahmada. Cheikh Moustapha al Karim xam ne kat waajuram mu tedd wa génn àdduna, mu joxar bi ko daal di koy joxoñ ne ko Mbàkke Bala yaa am jom, yaa am ngor, yaa di jàmbaar, yaa di góor. Góor ñëpp dañoo waroon a musóoru, ña ca des waddu ji, yow rek yaa yeeyoo takk kaala. Déeyoo nga ak sa borom, liggéeyal nga ko, dem nga ba ñëw 33 at nekk ko ci loxoy tubaab bi, mosoo saalit, sa kaala desu taal bi, saw dal daggut, jàmbatuwoo, jàmbatuwoo xiif, jàmbatuwoo lekk, jàmbatuwoo naan, tagg ko ba mel ni géwél bu tiim géeral. Keroog noonu la sa maam def Serigne Touba ci njaareem.
Kon mbokk yi, ba tey rek ñu wëral jataay bi, jébbal kàddu gi ki nga xam ne moo di Serigne Khadim Ngom. Dama leen ko waxoon rek ci présentation bi, bokk ci jëwriñu Serigne bi, bokk itam ci magi taalibe yi nga xam ni ñoo nekk fii ci gox bi. Moom it mu am ay kàddu yoo xam ni dina ko ci sànni incha allah. Bu noppee ñu jox kàddu gi Serigne bi mu tëjal ñu jotaay bi.
Asalaamaaleykum yéen mbokki taalibe yi, ñu leen di gërëm di leen sant. Man moom daanaka moom ngóor si damaa daaneel, man mënatuma wax lu bari. Mu ne moom xol bi tooy na tooyaay boo xam ne bii moom dafa tooy xib. Te it ku am kuddu nag doo lakk. Loolu lañ doon ñaan Yàlla it nag. Waaw, comme am naa kuddu moom xalaatuma lakk. Xanaa sant waa daayiratu Majmahun Nurayni yi nga xam ni depuis ba sëñ bi jógee ba tey ñu ngi ànd ak moom guddi ak bëccëg, te lii du tey donc. Ñooñu moom maa ngi leen di jotal sama cant gu rëy ci ñoom, ba ci sama baay Cheikh Lo mi nga xam ne bii gisatuma ko ci jotaay bi daaw ba ren. Waaye lu ko mën doon rek ñu ngi koy gën a ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram rek. Muy góor nag muy jigéen, daayira yi moom ñëpp maa ngi leen di jotal seen ak ñaan goo xam ne bii sama xol bii laa ko tibbee. Di ñaan ci dara jaay sëñ Modou Moustapha. Lépp lu ngeen bëgg a liggéeyal sëñ Touba, yal na leen ko Yàlla sunu borom defal. Bi jaay sëñ, su fekkee am naa dara ci ngërëmal sëñ bii toog nga xam ne moom laa yaakaar Sëriñ Touba di ko xoole Sëriñ Touba, Yàlla na Yàlla sunu borom faj seen aajo yéen ñëpp. Bi jaay sëñ Yaa ngeen jëf, yaa ngeen jëf, lu ma wax lenn doy na sëkk.
Allahumma amiin.
Sant buur bi tabaraka wa taala, julli ci yonent bi salawaatu rabbi alayhi, sant Serigne Touba bu baax, moom mi nga xam ne moo ñu dugal tey ci lislaam. Di bég lool ci béréb bii ñu ñëw tey, di béréb boo xam ne ku fi ñëw sa xel dem ca ku baax ci tedd ka di Serigne Mor Ngom, mi nga xam ne dafa taxaw woon ak Sëñ Aliou bu baax, bëgg ko lool, sopp ko lool, di ku amoon jom, ku yiwe woon, ku ñëpp fonkoon, ku xamoon lu baax, ku mënoon a def lu baax, ku jullit xaqan, waaw, di joxe yoon. Ba tax na dëkk bii ñu jaar nga xam ne def naa fa jumaa ak kër ak daara. Kër googee de moom sëñ Xaadim mii ñoo ànd ñu rëdd ko. Loolu nag tegtal la bu rëy rëy. Kër ga ma fa amit sama jokkoo ak sëñ Xaadim mii tey ci xaritoo ci biir jaxasoo gu suñuy waajur jaxasoo. Mu def noonu ci xalaatam ci lan waxtaane ba ñu jox ma xalaat moom sëñ Babacar, yal na Yàlla yokk leeram. Sëñ Babacar Ngom nit ku baax, yal na Yàlla yokk leeram. Liggéeyal na fi Yàlla, liggéeyal na fi yonent bi, liggéeyal na fi sëñ Tuubaa. Waaw, kon yal na ko Yàlla yéegal ca àjjana yi gën a kawe te teg loxo ci njabootam. Moom mi de moo ànd ak man ñu xalaat loola ne dañ def ko kër foofu. Waajuram dem ba bañ ko décidé, bañ ne loolu lañ ko def ba waxtaane ko, waajuram moo fa tànk boppam rëdd kër gi. Kër googu de fa lañ fanaanee jàng ba bët set, te 20 at a ngi nii ñu koy def. Ba ñuy ànd itam di jóge Dakar lañ doon jóge ci R4 lañ daan dugg R4.
Yaakaar naa ñu bari xamuñu fi
Moom man di kalandoo de.
Ma waaw, man da ngay dégg.
Dama may oto mbokk.
Waaw, ñu dox dem ba ci dëkk fii boo xam ne ab dëj la, ñu gis tëgg ma bari lool. Ah, am fa ndox moo xam ne xëy na dañ koy jëfandikoo, moo xam ne day soppi léeg-léeg tolluwaayu nit ki, day soppi léeg-léeg. Ñu gis koo xam ne ma nga ànd ak doom ja ne lafañ, doom ji yëkkati yëkkati, ñoom ñaar ñu ànd ne lafañ léeg-léeg parce que dëj la woon. Ñu ko ah, lu mel nii ndeke am na ba léegi. Mu ne am na fi de, waaye buñ ci taxawee de lépp dana fi jóge. Yaakaar naa ne tey fu ñu romb fenn fu ñu rombati lu niroog loolu.
Ay Mbàkke baax na, fàtte woo dara ak mën a fàtte ko bu yàgg.
Amatul lii moo ma ko wax. Kon yoon wii ak lii tax la moom daanaka mën na maa wax ne moo tax li am.
Ndax Yàlla.
Waaw, ginnaaw bi la fi tukki as tukki muy ànd ak sëñ Babacar ba mu dellusee mu jëlaat loolu ba bisu tey ji mosu cee dellu ginnaaw, mosu cee def. Tiwaawoon ba mu fa nekkee mu invité ma fa ak ngam ma dem yëkk wam te yeew keroog laa ma si yëkk toll noonu. Boobu alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla dimbali na ko ba ñëpp jéemee mënuñ ci dara. Fële la jóge rek galgal yëf yi, xaw ma daal nu mu demee. Man daal damaa jékki-jékki gis nag wi ni dëng ci suuf rek, mu wëlbati ko mbëkk miir. Man nag booba wax dëgg Yàlla tiit naa, ndax defoon naa ne man ba may wax rek mooy kaay yóbbu ko hôpital, kaay yóbbu ko hôpital.
Ay Mbàkke wala.
Waaw, loolu daal tiit naa ko nag wax dëgg Yàlla, dégg naa lool nag, waaye tiitoon naa nag, ndax man mosuma gis ku ma xam ne moom mbëkkee miir noonu. Dama ko tere, maa mujj na ko daal dimbali ma ngir Yàlla ko defati ko defati.
Mbàkke dangaa baax rek.
Kon loola fàtte ñu ca waxtu woowa te séentuwul woon booba ci man dara, ndax booba toppuma dara, toppuma dara. Moom it daa góorgóorlu ba man loola rek, waaye kenn mënu ci woon dara. Ñetti dina la màggal bu metti boobu nu ma def ci Tuuba. Kon alhamdulilah, sant Yàlla. Loolu buñ toogee ba di ko nekk bi tey suñuy doom man ñoo jàppale.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, ni nga ko waxee borom ko dudu lakk, te ni nga ko waxee noonu nga ko jëfe. Dangaa wóolu ci li mu wax nii, li nga waroon wax lépp wax na ko. Mooy li ma la jëkk wax léegi, danaa la bi mu waxee sama xel am na fu mu dem ci loo ma daan wax. Kon nag santal Yàlla.
Jërëjëf Mbàkke.
Yéen ñëpp itam yéen ñuy doomam, nii ngeen def bég naa ci. Ànd nekk benn, ne Yàlla moo leen boole. Ba leen Yàlla di boolee tàgguwu leen, tàgguwu leen. Na ngeen nekk benn, ngeen ne moom du rëy ci moom, loolu kat moo ko gënal. Waaye ak wuute gu ci am, lu ngeen def def lu baax, bu ngeen defee wuute ci moom ci yéen, loolu du ko gënal. Day mel ne da ngay tabax ba noppi tojaat.
Yaay Mbàkke la ko wax.
Waaw, kon nag di leen présenté sëñ Ibra moom sëñ Aliou, mu nit ku baax koo xam ne la newoon ci sëñ Aliou lenn jógu ci moom, moo ne ci moom, lenn jógu ci. Waaw, xam nga du ma waxal.
Sañ nga koo seere.
Waaw, mën naa ko. Waaw.
Ku ne sama baay bu doon dund, dinaa ko topp.
Waaw.
Sa taawu baay di dund, toppoo ko.
Waaw. Waaw.
Bu sa baay di dund nit doo ko topp.
Waaw.
Waaw.
Kon alhamdulilah, sant suñu borom, di sant waa Majmahun Nurayni bi nga xam ne lépp lu ma mën ñoo tax, ndax ñoo ma wétali lu ma ne guddeeg bëccëg ña nga ci. Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi nii, ñi leen seen ñi ci bari, ñi leen seen i mag ñoo daan ñëw.
Waaw.
Waaw, xëy na Ñu ci bari ak seen i baay ñu ci bari bari.
sax seen i baay. Waaw.
Dañuy yebal ndaw léegi.
Waaw.
Loolu rek la. Sëñ Cheikh Lo itam loolu dafa ne ci xat-xat moo tee ñu gis ko mu jëm ci mag.
Ah, man ni ma def nii, maa doon jiitu daw.
Waaw, mu Waaw.
ubbi oto bi. Daw.
Ku dem ba am ko laaw rek baax na.
Ah, moom mii boo déggee wax la loolu Mbàkke, ay bàyyi ma ngeen ndax Ibrahima ma ne moo topp ci sama ginnaaw.
Waaw.
Sës ci sama ginnaaw nag di sama rakk nag rëkkit.
Waaw, mu
te rëkkuma.
Muy guddi muy bëccëg su ma ko ne Ibrahima, wallahi asim doom du ci jot. Bërët lay def daw ñëw sukk ci sama kanam. Te it ku mu ci wéetal moom mii dana la topp leen seen baay, topp leen seen baay. Su ngeen ko topp, ku ko topp perte nga ko te di nga ko perte te di nga ma perte.
Dëgg la.
Moom Ibrahima loolu la may seet, loolu seet ndax fi mu koy waxee ñoom sax du ma ko fekk, waaye nopp amul kubéer, mais loo wax borom dégg.
Ndeysaan. Dëgg la.
Kon bu may gën a jubaleeg sama njaboot gi, maa ngi ko ci sant bu baax Mbàkke, nga ñaan gën koo ñaanal bu baax. Mook sëñ Aliou ak Modou Ngom, ñoom ñëpp samay rakk lañu, ñii ay doomam lañu. Kii nag daanaka moom Yàlla suñu borom moo nu ko tànnal ndax ay magam lañu. Babacar mi moo ko mag, mooy magam, Mortala mooy magam, mais ñoom ñëpp benn lañu. Mais gis nga ni ko Yàlla tànne, Yàlla wëlbati ko nag jël weneen wërsëg sax moo xam ne moom la ko séddee ak i rakkam ak i doom yi baayam yëpp mu boole téye. Dërëmam du fekki soxlaay kenn. Barki sëñ Modou Moustapha, dërëmam du fekki soxlaay kenn.
Dëgg la de, maa ko seede de, dëgg la.
Waaw, bu weeru koor bi tëroo, kër gu ne dina fa yóbbu saaku ceeb, te mënoon na ko dugal feneen.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw, li mu la wax nii, ah wax dëgg nag, xanaa ñu gën ko yokk a ñaanal rek, mais ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi koy yëg bu baax nag, ñu ngi koy ñaanal baax.
Incha Allah. Alhamdulilah.
Soxlaam it du dërëmam it du fekk soxlaas jàmbur nag laa wax.
Sa ñaan rek, sa ñaan rek mën na ko yóbbu fu ne.
Waaw, alhamdulilah.
Ndax waajur ñaan ak ñaanam ci doom da war da def la ko war ci moom, amul fu mën a yem ci indi daraja, indi martaba, indi maqaam.
Dëgg la. Jërëjëf Mbacke. Kon
Kon di leen xamal ne it bokk na ci yoon bi ginnaaw waa Majmahun Nurayni, waa xale yu baax yoo xam ne ñu ngi tudd daayira Muhajirun wal Ansaar, ñu ngi du jógee Tindóodi.
Waaw. Waaw.
Day gone yoo xam ne ba ñuy xale bu ndaw may tabax jumaay Tindóodi, booba maa ngi woon ci jumaay Tukaar laa jëkk a tabax, dem Tindóodi.
Waaw.
Booba ñoom dong ñoo ma fa daan fekk di ma wéeti, wéetoon naa lool foofu.
Ci
Ñu nekk xale yu ndaw, ñoom Papa Ndiaye ñëw di ñu maçon yi def, ñu yendoo ko sëkk.
ndeysaan. Waaw.
Mel na daal ñuñ ma yónnee rek, ñoo dem ba toll nii, tey lañ gën a baax.
Jërëjëf Mbacke.
Waaw waaw, du lépp lu ma bëgg rek ña nga ci guddeeg bëccëg.
Alhamdulilah. Mu ngoog. Jërëjëf Mbacke.
Waaw, te ña ngay yokk itam ci ab lim ñoo nekk ñi ñooy sol nii, ñu baax a baax.
Duñ ko rëccu de, duñ ko rëccu de. Waaw waaw waaw, duñ ko rëccu mukk, wallaay duñ ko rëccu de.
Di sant bu baax itam ñi may jàppale ci sama biir kër, muy ginnaaw sëñ Ibra mi nga xam ne lépp lu ma bëgg ma nga ca taxaw guddeeg bëccëg.
Wax am nu bëgg rek.
Waaw, boole ci fulla fayda la ne woon ci sëñ Aliou daal wax naa la ko.
Yéen a tàkk.
Bu dee ci wàllu liggéeyu professionnel bi, mi ngi nii Ablaye Samb moo yilif réseau DTL, moo yilif.
Waaw waaw, sëñ Abdoulaye. Xam naa ko bu baax, moom it xam na ma.
Waaw, mu ngoog, jàmbaar la.
Xam na bu baax. Yaa ko jàmbaarloo de, xamoon naa ko de.
Bu dee ci liggéeyu kër ga, ci liggéey yeneen yi, ci commerce beeg yu demee noonu, Ablaye Ka nga ne ku jub la.
Alhamdulilah.
Man gisaguma ku jubane moom, ndax jub munoo ko def te ragaloo Yàlla.
Déedéet, man ta nekk de.
Ragal Yàlla moo jiitu, ci la baase, ci la wéer lépp, moo tax
Góor waaw, noonu la, bu la ci dara génne,
ak ñamu àndal ñuy liggéey ci wàllu boobu.
bu la ci dara génne.
Naa ne Ahmad Ndiaye ngi fi ak ñeneen ak ñeneen, ñun ñëpp noonu lañ mel ci man.
Yow la rek, ci yow la rek.
Waaw, kon ba ñoom ñëpp ba ci ñii tam liggéey professionnel ànd ak Ablaye Samb, muy Xaadim Moustapha ak suñu Xaadim Soda, waa asxaabu Ceñeer ahlu jant bi asdiqaa leer gi, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, ndax média yi ma yor ñoo ca nekk di ca liggéey.
Sëñ bi Mbàkke. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf Mbàkke.
Waaye di sant itam Mouhamed Mbacké mi sama doom bu baax a baax, lu ma ne guddeeg bëccëg ma nga ca.
Waaw waaw góor.
Jàng na ba dañu réer, ba njàngam weesu, mu wëlbatiku ñëw ne ma maa ngi nii,
Waaw góor.
lu ma ne guddeeg bëccëg nii nga noppaloo noonu la ma noppale. Moom Alaaji Cheikh ma ne,
Waaw góor. Ah, du ko réccu de.
waaw, Alaaji Cheikh ñu ngi ci sama wet di ma wéttali.
Jërëjëf, jërëjëf Mbàkke, jërëjëf Mbàkke. Ah
Waaw, ma leen di ñaan ngeen ñaanal ma ñii may tudd ñëpp, ngeen ñaanal leen.
waaw.
Waaw, ndax nit ki kat wax dëgg Yàlla bu la jiyee teraanga jooju, jàppale la, dina dimbali ak jamono ji naqari jii nga xam ne da ngay teral nit, jox ko teraanga mu wor la. Day am nit ki itam ay doxalinam day àgg foo xam ne nag day soppi,
Waaw, loolu am na.
day soppi ngir war a am kersa ca loola, wala mu rëccu, wala ay atam tax mu mën a soppi.
Dëgg la Mbàkke.
Fii béréb la boo xam ne ku fi ñëwoon ca dana seet,
Alhamdulilah.
ndax yokku na dëgg Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf Mbàkke.
Liggéeyu mag ña nag loolu lay jëriñ. Lañ doon sonn démb ak bërki démb, Neenul mënta neen.
Kese. Déedéet.
Fokk rek ak yokk ànd ca. Lii la. Kon sëñ Mamadou Khadim, lii nga def xew internat lii nga teg, yal na ko Yàlla mottali.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Barkeel ko. Jëf ju rëy la ndax wane na ne fonk nga sa waajur, ndax moo tax nga def ko. Sagal nga ko itam.
Lool.
Ndax tund wii tey boo ko fi defee ab centre lay doon, centre lu xam-xam lay doon. La sëñ Tuubaa ñaanoon waj'alhu dahban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahum.
Ci.
Kon alhamdulilah loolu lay doon.
Alhamdulillah.
Xam-xam Yàlla bi ñu joxee xel la wàccoog ñun. Du wàcc naan maa Yàlla wala defal nii defal nii.
Dëgg la.
Ci xel mi la koy jaar.
Déedéet. Dëgg la.
Xel nag xalaat a koy mottali. Te xalaat daa war a sukkandiku ci xam-xam. Kon nag bu fi bëggee def xam-xam boobu, alhamdulilah rabbil alamin,
Alhamdulillah.
delloo na ab buum ca bay bay ko.
Alhamdulillah.
Alhamdulilah loolu bu sëñ Mor Ngom ñëwoon tey, alhamdulilah xolam dana sedd.
Jërëjëf Mbàkke. Day guy.
Bu demee fa mu nekk xolam sedd.
Billaay diñ sedd.
Kon nag Yàlla na ko Yàlla àggale.
Rajo bi.
Yàlla na ko Yàlla àggale te naatal ko te barkeel ko.
Waaw.
Barkeel ko.
Rajo bi ci jàkk ji ni mu la ko waxee, damaa xëy di xëy rek gis ñu monté ko ci kaw jàkk bu dee dañoo lakk alin kii bi barki démb kii bi.
Waaw. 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 Daal bu nekkee ci am jom, ragal Yàlla, di liggéey, di jaamu Yàlla te ragal ko, di bañ a lekk lu araam, di lekk lu lew, xol yéene ñëpp jàmm, dara du ko jomb.
Xam naa Lu araam. Ah.
Loo sumb suñ borom mën na ko àggale.
Ma ko fi kenn.
Am nga lu jafe ndax jamono ji lëj na lëj goo xam ne nëx na nëx goo xam ne nga am ci ñetti nit yoo mën a jubale ñu juboo rek dafa jafe.
Waaw. Rek. Jërëjëf Mbacke Balla.
Kon nag Yàlla beral na la loxo. Lii ak maanaam mag ñaa ko liggéey.
Ñoo ko liggéey de lépp sama baay bu baax ba la. Mbacke Balla ba may dóori yet ne naa jàngi.
Tey gërëm na la, gërëm na la ci sama kanam.
Waaw.
Gërëm na la ci sama kanam.
Jërëjëf
Loolu may sant. Kon nag yéen itam bu leen seen baay gërëmee, ah aw sa la de. Ko waajur bëgge woon mu tegu ca yoon woowee, ndax saxaar kat bu jaarul ci raay du dem ci gaar.
Amin. Amin Mbacke. Déedéet.
Kon nan tegee ci raay bi ci ak njub, ah ak góorgóorlu ak jaamu Yàlla, ngor, jom, passeef, pas-pas, buñ ko defee rek suñu borom mën na la.
Amin Mbacke. Amin. Ci. Jërëjëf Mbacke.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi fii ci
Waalo ci bari ndondol.
Waalo, ci Baari Ndondol. Ñu ànd ak Serigne Cheikh Mbacke moom, ñu ànd ak Serigne Cheikh Mbacke moom sëñ Aliou moom Cheikh Mahamadul Moustapha fii ci Sine. Ñu ànd ak moom ci tournée boobu muy amal at mu nekk ci fii ci Sine. Xam ngeen ne ñu ngi ci barab bu sell boo xam ne kaamil bii nu tiim di Alxuraanul Karim bokk ci mbindi Cheikhul Khadim yi nga xam ne moo ko bind ci loxol boppam. Ñu ànd ak Serigne Cheikh Mbacke moom sëñ Aliou ak njabootu sëñ Aliou Mbacke gépp. Xam ngeen ne ci jotaay bi Serigne Ibrahima Mbacke moom sëñ Aliou Mbacke mi ngi ci jotaay bi ak Serigne Ibrahima ak sëñ Mouhamed Mbacke, waaye ak sëñ Alhaji Mbacke. Xam ngeen ne kaamil bii nu tiim mbindum Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul moom la, te muy mbind moo xam ne wax dëgg Yàlla waxtu at mu nekk sëriñ bi dafay jaar, ñu di ko ziyaara si, di ci barkeelu ci ngir doon ki mu doon jeexantali Seexul Xadiim. Loolu mooy yilla ji. Incha allahu taala danañ jox kilifa gi nga xam ne moom lañ fekk si ci dëkk bi mu leeral lan mooy muy sëñ Pam Ndiaye, mu leeral lan mooy lan moo lan la Alxuraan ji dox ba agsi ci seeni loxo ñoom ñi nga xam ne ci ñoom la nekk, muy mbindum sëñ Tuubaa. Kon sëñ Ibrahima, bismillah. Ñii te Yàlla dafa dogal it ñu bokk ci maam waa kër maam Alxaaji Malik mu baax mi nga xam ne moo bokk ak sëñ Tuubaa maam Maram di mbokkum sëñ Tuubaa, muy lu am solo loo xam ne waxtu wu nekk sëriñ Cheikh mi ngi jeex, mi ngi mottali kóllëre googu ci diggante bokk gi mbokk ci maam Maram. Ñu ñëw si di seet si kaamil bi. Bismillah sëriñ bi. Kaamil baa ngi noonu, sëriñ bi di ko jël di ko teg ci dënnam, muy alquranul karim ci mbindum Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Xam ngeen ne lii koo xool rek incha allahu taala sa aajo mën na ci fajaw. Kon mbindum sëñ Tuubaa ngi noonu, di mbindum Xaadimu Rasuul, mbindum sëñ Tuubaa ngi noonu. Yàlla na ko Yàlla doolee fayal Xaadimu Rasuul, di Yàlla na Yàlla fayal mag ñi. Lii lépp rafetalu mag ña la woon. Xam ngeen ne Sëriñ Tuubaa ak maam Alaaji Malik seqoon nañ lu rafet ci jëflante.
Loola mooy woy ba nëga ni moo waral Serigne Cheikh mi di mottali jéego yooyu nga xam ne seeni maam moo leen ko bàyyee woon. Muy mbégteem jullit ñëpp, di mbégteem murid yëpp. Wax dëgg Yàlla, ku tiim Alxuraan bi li nga xam ne lu baax yàgg na fi.
Alhamdulillahi alladi wahaba li ala alkibari Ismaila wa Ishaqa inna rabbi la samiu du'a.
Tubaarkalla.
Alhamdulilah rabbil alamin. Foofu nga dajante. Alhamdulilah.
Inna rabbi la samiu du'a.
Allahu akbar.
Kon sëñ bi, bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Bokk yi, ñoo ngi tàmbalee sunu wax ci bismillahi rahmani rahim, di sant buur bi nga xam ne ñoo ngi sant buur bi nga xam ne mooy Allahu mi nga xam ne moo nu daan dajale fii ay at, Yàlla dogal mu dajale waat nu fii tey, nu war a ko alhamdulillahi rabbil alamin. At mun nu ko defee dinañ ñaan Yàlla may nu fekk waat ko ci déwén. Ñaan na ko daaw, Yàlla may nañu ko ren, yal na ko fekk ren. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu ci turu xalifa bi ak njaboot bi ñëpp, di la jox sa wàccuwaay, di la massawu ci coono yi, di la yërëm lool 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 ci coono bi, ndax kat li ngay def jéegi yooyu mottali kóllëre la. Tànk ya sa maam, sunu maamaat maam Serigne Touba radiyallahu taala anhu doon dox bàyyi ko fi, ay woy ay doomam topp ci tànk yooya ba ci sunu waajur wi nga xam ne moom moo jëkk ñëw ci kër gii ci ay doomi Sëñ Touba ak sëti Sëñ Touba, muy sunu maam, sunu baay Cheikh Aliou Mbacké, ñëw na fii jàpp fi jullee fi tisbaar, siyaar kaamil bii ni ko si Cheikh def. Am na ñu ko jiitu ñu fi ñëw, waaye nii ko sëñ Cheikh toppe toppewuñ ko ne. Kon sëñ Cheikh, ku matal kóllëre nga Mbàkke, yal na Yàlla mottali la kóllëre. Sunu borom moo na ko sàmmaloo, moo wax ne wa awfoo bil ahd innal ahda kaana mas'uula. Yow day ëllëg buñ la laajee da nga am loola, Yàlla na yéex Mbàkke. Matal nga képp koo xam ne sosoo nga ci Aman Njaay Waalo mi nga xam ne moo jote woon kaamil bii ci maam Sëñ Tuubaa radiyallaahu taala anhu, siggal nga ko, siggal nga ko kat, ndax at mu ne bu la neexoon boo ñëwee ba Kër Baay Moor nga ne oto yi wi naa leen, man maa jaar fee siyaar sama kaamil maam la sa ñibbi, waaye mbooloo nga fi àndal, sagal nga sa maam, sagal nga sa baay, sagal nga nu, yal na Yàlla sagal. Téere bii nag téere la boo xam ne moo ji sala, ndax li tax muy mujj sax sunu maam bi mu jógee fii dem Njaaréem te tàggu Cheikh Seydi Hadji Malick mi nga xam ne ni ko sëñ Cheikh waxe léegi moo doon wasilaawu maam Ndiaye Waalo, da ko ne woon damaa bëggoon a sunu mbokk ma te penku day damaa dëkk ak ñoo xam ne dañu koy misaal rek, ma bëggoon a dem siyaar ko Mbàkke si, mu ne ko demal am nga ci ndigal. Ba mu demee it sëñ Tuubaa dafa mel ni dafa yëg loola, ndax booba ku naqaree gis la, waaye Yàlla yombalal na ko gis la. 3 fan la fa am, julleeg moom ay tisbaar ak takkusaan ak fajar ak timis. Am na ñoo xam ne sax mën nañ saar yi nga xam ne moom la sëñ Tuubaa doon saar, ndax maam Ndiaye Waalo jàppoon na lépp moom. Ba mu julleeg moom fajar su mujj ba yeggal, Biraa mi nga xam ne moo doon bëkk néeg bi féete woon ak maam Ndiaye Waalo, mu yebal ko mu dalalan ko. Ci la woo Biraa moom sëñ Tuubaa ne ko ne sa gan googu na yëg si.
Maam Njaay Waalo nee na ubbi nañu mat ñeent ba juróomi kees yoo xam ne ku kees gu bi daa ubbi ma dugg mu ub jàll ci geneen. Ba nu ëgsi ci bunt mu ne ma toogal fii, ma toog nes tuuti ma seen sëriñ bi daal di génn ñëw ba janoog man toog sukk ñaar bëtu am bi jox ma loxo, ma jox ko loxo. Mu ne ma Mbàkke, mu ne ma Njaay, ma ne ko Mbàkke, lu doon tànk yi? Ma ne ko Mbàkke man day alxuraan rek laa bëggoon. Nee na dënn bi fi mu ni mu rëcc foo toll di ko dégg, maa ngi moom ak yàlla rek saydallah. Nee na mu dal dina ñokket delluwaat ci néeg bi, dal di jël téere bii sukk ne sukk ba nag daal ba mu ñëwee dafa sukk teg ay om ci sama kaw om ne ma jéey, ma ne nii, mu teg ci dënn bi ba ñetti yoon mu jox ma, mu ne ma yëral bu la boobu neexul ma seetal la beneen. Mbàkke ne ma ne Mbàkke bi kay alhamdulilah rabbil alamin mooy téere bii tey. Sëñ Abdou Lahad ci jamonoom bi mu ko yëgee yebal na fi ay ndaw, da leen a wax ne su ngeen demee xëtam kayit bu ne 28 bind bu tëkkoo mu rëyal xalima ga, bu tuddeetu yàlla mu xongal ko, Sëñ Tuubaa ko bind. Keroog defoon naa ne bopp dina toj fii mbaa ab tabax daanu fi. Musuma ko gis keroog loolu foofu keroog rek laa ko mos
Mu def ay jaaji rek wala mu kii wala tëkku rek mu réer xalima gi wala mu def ko mbind mu xonq.
Waaw, kon Mbàkke nun noo ngi sant yàlla bu baax, noo ngi sant yàlla bu baax. Te itam ku sant Mbàkke day nun suñ ko gisee suñu xol day sedd guy guy guy. Nii nga ñuy defal sunu saga, soo neexoon nga toog Tuubaa ne ma te ngi indi leen ma téere bi, kon it ki fi ne su ko nangoo yóbbu ko yi indil la ko, waaye da ngay ñëw ba fii ci sunu biir toog ñun ñëpp ñu ànd siyaar kaamir bi, ñi nga àndal siyaar ko, ñi nga àndal war nañoo sant yàlla bu baax. Ànd ak kilifa gu baax baax na de. Su ko neexoon dugg ci néeg yër téere bi jàng ci la mu soxla, delloo leen, delloo noonu ub mbaa mu taxaw fa leen ne leen xool leen yéen ñëpp ngeen xool ndax am nañu bi ñëw nag noonu la ñu def. Waaw, ndax nag it murid dafa xaw a xel. Waaw, am na te mbàkke mbàkke bi ñëw moom ñëpp àndal da leen ne taxaw leen rek séentu, waaye bu kenn jege bu kenn laal. Waaye nag kii moom dafa def boppam ni ñëpp rek. Yàlla na ko yàlla jàpp, yàlla na ko yàlla taxaw. Ñoo ngi ñaan yàlla tournée bi yàlla na ko def nekk déwén Mbàkke. Ah, waral naa gudde gën a gudd nii, waaye dangaa guddee te sonn.
Di santaale itam ñu ŋànk diine ji yëpp, rifa yëpp ñi nga xam ne ñoo ŋànk diine Sénégal ak ñi yëngatu ci lislaam ñëpp. Waaw, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Da ngeen bokk ci ñi nga xam ne da ngeen dundal lislaam ci seen maam ba nëgë na.
Alhamdulilah,
Di siyaare xalifa bi bu baax.
alhamdulilah,
Waaw, di ko siyaare, di ko tatagal. Waaw, dañoo jógee ci ni mu ko waxee. Ñëw nga fa yow ay yoon mat na 20 at.
wallahi wallahi Mbàkke, waaw waaw, dëgg la,
Ñu am kóllëre ak yéen. Ñu am kër ca Tukaar, def fa jumaa, def fa daara, dafa jàng ba bët set. Bu ñu xëyee nag di nemmiku dëkk yu baree bare pour saafante ak doomu aadama yi.
dëgg la, dëgg la Mbàkke,
Yu ci bari fii la ñuy mujjee. Waaw, ñoo ngay jëkkee pour toog joyin di mujje fii.
dëgg la, dëgg la,
Fii buñ fi ñëwee di xeeñtu tànki sunu waajur ya ci kóllëre gam amoon ak yéen ak seen waajur.
dëgg la,
Waaw, ndax wax nga ko léegi ne daana fi jaar di seet siyaare kaamil bi.
waaw wallahi,
Ñu itam mosuñoo deñe ci di fi jaar di seet kaamil bi di ko siyaare bu baax baax a baax a baax.
wallahi wallahi, dëgg la,
Am na sax benn ruxsa boo xam ne xam ngeen ma xam bu ci am.
dëgg la, wallahi, dëgg la, incha allah Mbàkke, dëgg la,
Waaw, suñ diggante la loolu, suñ diggante la yem. Kon alhamdulilah, ñoo ngi ciy sant bu baax, di siyaare xalif yi bu baax, ñaan yàlla guddal fa bu baax a baax yéen ñëpp, ndax yéen fi teewal, yàgg ngeen fee teewal alxuraan ci tund wi.
alhamdulilah, barkalla Mbàkke, amiin Mbàkke, amiin amiin, dëgg la, waaw waaw, alhamdulilah rabbil alamin,
Waaw, te wéetoon ngeen ci lool, te yaakaar naa ne yéen a ngi ci bari ñu leen di fekk si. Loolu nag kon liggéeyu mag ña la, liggéeyu mag ña la.
dëgg la,
Mag ñooña nag muy maam Serigne Touba, maam El Hadj Malick, maam Limamou Laye, maam Bu Kunta ba ci Ñaseen, nit ñu baax ñooñee nga xam ne ñoo fi taxawoon di ngànk lislaam bi. Ñooña kat luñ fi defoon Lu am solo la. Moo yor réew mi.
Wallaahi wallaahi Mbàkke.
Ndax makaarimal axlaax lañ fi jëmbat.
Waaw.
Waaw, ñu leen di roy ba nëgë ni mu nooy nepp. Jamono nag dem ba jafe-jafe am xëy na ñoo xam ne loola bëgg nañ cee teggi xale yi wala ñu déwiye doomu aadama yi ci loola, te loolu du mën a nekk.
Déedéet.
Ndax ñoom xas nañ fi saxi reen ba noppi.
Wallaahi dëgg la.
Yàlla ginnaaw ku mel ni Serigne Touba la tubaab yi jéemal mënuñ ci dara.
Ah.
Lu mu gën a metti suñu borom gën koo yëkkati.
Wallaahi wallaahi.
Maam Alaaji Maalik noonu, mag ña noonu. Kon loolu lañ fi jëmbat dañ ko war di suuxat waxtu wu ne, te yeneen koy suuxat ak alxuraan.
Dëgg la, dëgg la. Alhamdulilah, alhamdulilah,
Waaw, nañ ko suuxat bu baax, jàpp ko bu baax a baax, ndax loolu moo ñu jig. Waaw, moo jig réew mi.
wallaahi wallaahi dëgg la, dëgg la Mbàkke.
Alhamdulilah, ndax moo fi indi jàmm, moo fi indi jàmm. Kon nag nañ jàngal xale yi alxuraan di jiitu seen i dënn. Leneen lu ñu mën a jàng, boo ji jëkkee jàng alxuraan, leneen loo dugg rek suñu borom da koy yomb.
Dëgg la, wallaahi.
Loolu xam nañ ci dara bu baax a baax a baax. Kon nag ñoo ngi leen di dellu di siyaare, di ñaan Yàlla yàgg leen fee fekk bu baax a baax a baax.
Jërëjëf Mbàkke. Amiin amiin Mbàkke. Amiin amiin
Yàlla wërsëgal leen, yokk seen i fan, barkeel njaboot gépp, may ñu wér goo xam ne dañ ci gën a mën a jaamu Yàlla.
amiin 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 yaa rabbi. Amiin.
Kon ñoo ngi leen di sant bu baax, di sant mënta weesu sant bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf Mbàkke, kontaan nañu bu baax.
Di leen dellu di leen sant, ñoo ngi nuyu njaboot gépp, yal na ci Yàlla teg loxo.
Amiin Mbàkke. Amiin yaa rabbi.
Bi jaahi Sayyidil wujuud.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.